Aouzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa salawatullahi wa salaamuhu ala ashrafi xalqihi sayidina Muhammadin bi alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal wàq te di leen baal àq itam, di jéggalu itam bu baax a baax ci xaw a retard bi, dañoo xawoon a jàpp moo tax. Ñuy ñaanal mbokk yëpp itam tawfiq ak taysir, di ñaanal mboolem doomu aadama yi Yàlla defal leen jàmm, di ñaanal rawatina ñi nga xamante ne ñu ngi tëdd ci hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp, ñi nga xamante ni itam seen liggéey dafa taxaw, Yàlla na Yàlla indiwaat jàmm ba kenn ku ne delluwaat sa liggéey. Kon ñu ñëw ci gàttal rek tuuti ci loo xamante ne tey ji lañ ñu ko programme loo muy ab waxtaan, incha Allah. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla ci fekkewaat bi ñu fekkewaat lii di weeru koor. Bi ma imaam wooye nag wax ma naa def waxtaan, laaj naa ko ci ban thème, mu ne ma tànnal bu la neex. Ah, kon nag mën naa indi boo xamante ni dëppoo naag jamono, mën nañ bañ a dëppoo, waaye lu ci mën a am rek ngeen jéggal ma ko te xam ni improvise moo xaw a demee noonu. Ci li ñu bëggoon waxtaan nag mooy li ñuy wax husnul muamala, mooy maanaam jëflante bu rafet, ak lan mooy njëriñam ci ab société ak ci bakkanu doomu aadama. Mbokk yi ñu bokkal Yàlla, amul werante, nit ki su fekkente ne mu ngi dund, bëgg na à chaque fois muy yëg ab yokkute, bëgg na à chaque fois muy yëg ni société bi yëg nañ ko, rawatina su fekkente ne mu ngi dund ak ay doomu aadama yoo xamante ne am nañu yar, am nañu yaru diine wala am sax yaru social, maanaam dimbalante. Kon dimbalante ci lu rafet, boroom jikko ju rafet moo ko mën, boroom ruux boo nga xamante ni itam dañ koo tàggat ci jëflante depuis mu nekk xale ba mu toll fi mu toll, moom moo ko mën. Parce que am na ñoo xamante ne tey mënuñoo fexe fexe ba defal nit ki loo xamante ne lu rafet la. Ah, ñuy ñaan Yàlla bañ ñoo boole si ñooñu. Kon kenn ku ne donte benn bant nga foral nit, bul ko xeeb, jëf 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 ju rafet rek la. Kon nañ ciy góorgóorlu bu baax, di ci bàyyi xel. Jële nañ ci Abu Hurayrata radiallahu anhu mu ni ki nga xamante ni moo gën a, moom la imaanam gën a mat, mooy ku gën a rafet jikko, te ku gën ci yéen mooy ku gën ci njabootam, ku gën ci ay dëkkandoom itam. Kon dañu gis ni jëflante mënta rafet mukk lu dul nit ki jikkoom dafa rafet, xolam dafa rafet. Kon d'abord il faut nit ki defar sa xol ba nga xamante ne lépp looy def itam nga def ko ngir Yàlla, bañ ci xaar dara. Parce que am na benn boroom xam-xam bu wax ni ida aradta an la tahzana ala shay'in if'al kulla shay'in li wajhillah. Boo bañee am njaqare wala am mettit ci dara loo xamante ne def nga ko, lépp looy def rek def ko ngir Yàlla, bu ci xaar dara. Waaw, am na loolu su fekkente ne nit ki toll na foofu rek, lépp lu mu def Yàlla mooy tax mu def ko, te du ci xaar ku ko gërëm wala itam ku ko sant. Kon li ñu bëgg wax foofu mooy dimbalante lu war la, dimbalante farata la, te ñu bari nag duñ ci bàyyi xel. Lu tax mu ne farata la? Boo delloo ci Alquran, borom bi subhaanahu wa taala mu ngi wax ni wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan. Na ngeen dimbalante ci lu rafet ak lu baax ak ragal Yàlla, waaye nag bu leen dimbalante ci lépp loo xamante ne mooy Yàlla la wala ak bañante. Kon da ngay gis ne dimbale sa moroomu doomu aadama loolu farata la, parce que Yàlla moo ko digle. Kon nañ góorgóorlu kenn ku nekk jéem di dimbali sa mbokk, rawatina ci weeru koor gi nga xamante ni li ko commencé 10 fan yu njëkk yi yërmande la. Kon dañoo war a yërëmante suñu biir.
Parce que nit ki su fekkente ne nit ñaa ngi yërëmante ci kaw suuf rek, malaaka yi nekk ci kaw itam danañ ñu yërëm. Yërmande nag paasewul nga gis nit ki jëm ci loo xamante ne du noona, nga xàjji ko, maanaam nga wax ak moom wala nga tane ko ci dara, nga dimbali ko. Ñun nag li suñu problème mooy kenn ku nekk si ñun wala li ci ëpp si ñun dañuy xool ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu tane. Te nit ki jullit bi dafa war a xool à chaque fois ki mu tane. Mooy tax ñuy wax far léeg-léeg nit ñi dañuy dellu ci ziyaare xabru yi, parce que foofu boo fa demee dangay xam ni tey ji ñu bëri ñu ngi tey tëdd ci suuf, xamoo ñaata at lañ fay tëdd. Am na ñu fi tëddoon depuis jamonoy Firawna ba léegi jógaguñu. Kon soo delloo ci armeel ya, da nga gis ni yow am na loo xamante ne mu lay xaar dina la delloo si Yàlla. Ñuy wax itam ñuy faral di dem ci jàkka yi, ci hôpitaux yi, parce que feebar boo mën a yor, boo demee hôpital da nga gis ku la gën a feebar. Kon su fekkente ne dem nga foofu, danga xam ne Yàlla defal na la tawfiq ba yow yaa ngi dox, am na koo xamante ne ñu ngi dagg tànkam. Yow yaa ngi naan, am na koo xamante ne raako lay naane. Yow yaa ngi tëdd, am na koo xamante ne mënul tëdd. Yow yaa maanaam effort yi ngay def yëpp, articulation yi ngay def yëpp, am na koo xamante ne Yàlla xañ na ko ko. Kon sant Yàlla day war foofu noonu, nga delluwaat ci Yàlla, gën koo jaamu, parce que nit ki bu wéree rek mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu jàkk. Rawatina nga xamante ne ñun jullit ñi, jaamu Yàlla du la wàcc même boo feebaree. Waaye nag boo wéree, li ngay mën a def ci jaamu Yàlla, boo wérul doo ko mën. Wante nag ci yërmande Yàlla, képp koo xamante ni itam feebar dab na la, la nga doon def ci jaamu Yàlla, à chaque fois bu heure am jotee dañ lay remplir tuyaaba yooyu. Kon lu jar a bàyyi xel la, rawatina jamono ji ñuy toll nga xamante ne lu bëri daf ñoo këf, alal aduna daf ñoo këf, maanaam ay li ñuy wax challenge yu kenn xamul dafa këf jeunesse bi, këf lu ne, même boroom xam-xam yu bëri nangootuñoo wax li nga xamante ne moom la Yàlla wax. Ndax lan? Xaar ci ñenn ñi xaalis wala alal. Te nag laa xayra fi laddatin min baadiha naaru. Lépp loo xamante ne bànneex la boo xamante ne ëllëg yawmal qiyaam safara la lay dugal, amul benn njëriñ. Kon ñun ñëpp dañoo war a delluwaat ci alquran ak sunna, waxi mag ñu baax ñi, ñu tënku ci ba nga xamante ni kenn ku ne da nga mën a jëflante ci sa mbokkum jullit loo nga xamante ne lu rafet lay doon. Mbokk yi, da ngay gis koo xamante ne nee na jullit la di saaga moroomu jullitam, loolu bokkul ci rafetal. Kon am na ñoo xamante ne tey ñu ngi mbubboo yenn kilifa yi, mën nañu wax sax koo xamante ne day mbubboo ab murid la, fekk am na lobby boo nga xamante ne mu ngi si ginnaawam. À chaque fois mu ngi saaga jullit ñi, mais jullit bu demee bay saaga moroomu jullitam, am na lu nekk si ginnaawam. Noonu la amee ci tijaan yi, noonu la amee ci ñu ñuy woowee ibaadu yi. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax balaa ñoo joxe benn image pour benn fi'a, maanaam benn mbooloo, balaa nga ni murit yi wala nga ni tijaan yi wala nga ni laayeen yi wala nga ni ibaadu yi, maanaam benn nit. Li ma bëgg wax mooy benn nit bu mu tax nga considérer leen ñoom ñëpp noonu lañu mel. Parce que ñi nga xamante ne jàng nañ, ñi nga xamante ni mos nañ dara dara ci diine, duñ taxaw mukk di saaga kilifa diine, parce que kilifa yëpp suñuy kilifa lañu. Amul fii laa bokk, amul fee laa bokk, parce que ñun ñëpp diine l'islam moo ñu tënk, ñun ñëpp Yàlla moo ñu tënk, ñun ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu yonent. Kon boo demee bay saaga kenn parce que bokkoo leen ab tariqa rek, na la leer ni yow nekkatoo ci diine, parce que nit ki da nga war a bëggal sa moroomu jullit li nga bëggal sa bopp. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu itam bu ñuy dogonte, bu ñuy wanante ginnaaw, bu ñuy merante, bu ñuy soxorante, bu ñu iñaanante, waaye nag nañu nekk ay jaamu Yàlla yoo xamante ni ay xarit lañuy doon. Te al muslimuuna ixwa, al muslimu axuhul muslim, maanaam jullit bi jullit mooy mbokkam. Le fait que nga nekk jullit rek di wax ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, yow ak keneen koo xamante ne ab jullit la, ay mbokk ngeen gise wala ngeen bañ a gisee. Kon nañu il faut ñu bàyyi xel loolu. Da ngay gis ci ñun ñoo xamante ne fanatique nañ, fanatique boo xamante ni comme man tijaan laa rek, damay bañ sax koo xamante ne nekkul ci tijaan yi. Te nag Yàlla dogalul ñëpp topp, même yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na ñu ko toppul. Kon loolu kilifa yi mënuñu koo am. Kon nañ ciy bàyyi xel bu baax. Am na ñoo xamante ne maanaam boo nekkul murit moom, pour ñoom yow ab noon nga si ñoom. Te loolu yëpp ñàkk xam la ak ñàkk jàng téere mag ñi.
Kon nañ ci bàyyi xel bu baax, ñuy jëfante lépp lu mu doon mu nekk lu rafet. Képp koo xamante ni itam bañ nga def loo xamante ne ëllëg da nga koy rëccu, na nga fexe ba saa yoo meree nga bañ a wax. Ci jamono ja nga meree nga bañ a wax. Maa ngi jéglu ci guddal bi, ma yeggale loolu rek. Maanaam yonente bi sallallahu alayhi wasallam dañoo jàngal kenn ku nekk si ñun, bu fekkente ne dangaa mer fekk nga taxaw na nga toog, su fekkoon dangaa toog na nga tëdd, su fekkoon dangaa tëdd na nga naan ndox. Kon maratib yooyu su fekkente ne jaamu Yàlla bi mu ngi koy def à chaque fois, du def loo xamante ne lu ñaaw la ci mbokkam. Lu la waaye mën a wax yow si saa si boo meree boo réagir da nga ko réccu. Moo tax ñuy bañ koo xamante ne dafa mer mu wax dara. Léegi nag koo xamante ne day jël ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci mbokku jullitam, loolu nekkul loo xamante ne lu rafet la. Ku ko mën a jëlee sa bopp nga jëlee ko, parce que nag rafetal mooy lépp, du tee nit ki nekk lu mu doon. Te ñun ñëpp bu ñu tënkoo ci li ñu alquran jàngal, li ñu xadis yonent bi jàngal, duñu mës a réeroo. Jaamu Yàlla, fonk say waajur, fonk say mbokk, ziyaare say mbokk, koo mën a dimbali nga dimbali ko, koo mën a sarax nga sarax ko. Loolu su fekkoonte ne ñëpp fa lañ tënku, benn jafe-jafe du am. Kon nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam sax Yàlla wax na ko, su fekkoonte ne yow nekkoo ku nooy, nekkoo koo xamante ne ku nangu la, kon nit ñi duñu dajaloo sa wet. Waaw, fa bima rahmatu min Allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Kon nag tënku maanaam dellu si Yàlla rek moo fi am, maanaam nekkal Yàlla, bañ a mere kenn, bañ a taral ci dara lu dul loo xamante ne dafa nar a nag bañ a doon dëgg, parce que lépp loo nangul nit ñi te du dëgg, ëllëg yawmal qiyaam Yàlla dana la ko xisaab. Kon nag kenn ku ne su bëggee bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo jëm aljana, wala koo xamante ne dafa jëm jël yoonu safara, ñaari yoon yëpp leer na, wa hadaynaahu najdayn. Kon nañ góorgóorlu bu baax a baax, kenn ku nekk yaay tànnal sa bopp yoon ba ngay jaar. Parce que yonente bi sallallahu alayhi wasallam laajoon nañ ko kan mooy dem aljana ak kan mooy dem safara, mu ne loolu leer na, parce que innal abraar la fi naim wa innal fujjaar la fi jahim. Ñu baax ñi ñooy dem aljana, ñu bon ñi ñoom ñooy dem safara. Yoonu njub nag yombul, parce que à chaque fois danga gis ku lay cokkaas, à chaque fois iblis du la bàyyi, société bi duñ la bàyyi, say moroom ñi nga xamante ne dañoo dëng duñ la bàyyi, mais yow yaay xeex ak sa bakkan, xeex ak àdduna bi te jëm ci Yàlla. Rawatina ñun ñi nga xamante ne ay jeunes lañ, ay jeunes lañ ñoo xamante ne Yàlla dogal nañ am nañ tuuti tuuti, mos nañ dara dara ci xam-xam. Kon dina bëri lu lay këf, looy gis ci say moroom loo xamante ne boo ko toppee doo dem. Kon nañ fexe xeexal suñu bakkan ba kenn ku ne nekk ci njub, lépp loo xamante ne bëggoo dee fekk la ci bu ca nekk, lépp lu rafet jëmale ko ci sa moroom, lépp lu baax jëmale ko ci sa mbokkum jullit. Loolu moo am solo, loolu lañ indi woon, te di leen jéglu baax, parce que xam naa ne boroomi xam-xam ñoo fi nekk, neexul ab ndong boo xamante ne xamul dara toog di wax ay kilifa. Ñu ngi koy jéglu bu baax a baax, di leen ziyaara bu baax, di ñaan Yàlla nangul ñu ñun ñëpp suñuy koor. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.